Seetaan leen seen série Musiba alxames bu jot ak dimanche fii ci Yadaaké TV.
Laay laay, li nga nekkee moom ci kër gi, wàññi ci sa galaaj bu baax ñu dem la te nga defaraat ko, defaraat sa toogi nag moom, ndax xale bii def ko comme doom yi nga jur. Boo ko defoon comme doom yi nga jur, du ngeen am benn problème. Wàññi sa galaaj ci xale bi.
Sa biir wax danga ne li nga dégg ci biti moo la tax a jóg.
Waaw.
Man li nga dégg yëngalu ma.
Nekk xale yi fi maam yooyu daf ko daan daaneel.
Luy loolu?
Maanaam ay rab ak yooyu, àndandoo yooyu.
Alima daa am ay rab?
Ah, daan na ko daaneel daal bi mu nekkee xale.
Man de loolu mosuma ko yëg.
Daan na toog 2 jours Alimatu du lekk du naan.
Ma
Néeg bi mu tëdd mën na faa tëju, du lekk du naan, jooy rek lay def.
Sa problème sa kër moo ëpp suñu problème. Ñun amuñu benn problème, ñun ñu ngi si jàmm. Lijjanti la nga bàyyi sa kër moo gën nga lijjanti li ñu bàyyi seen biir kër. Yow mën nga dëkkee nii sama jëkkër ji nga ma bëgg a ruubeel. Yow nga ne laay daa ñëw sa kër di am lu mu lay wax. Yow yàgg laay ci pot fumiste nga, laay naa fiq la, yéen a mën a ànd ndax saay-saay yu góor ngeen, pédophile bi nga doon.
Seetaan leen seen série Musiba alxames bu jot ak dimanche fii ci Yadaaké TV.